Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala. Mbokk yi, kon tey ñu ngi ci suñ bindu juróom-ñaareel. Ñu ngi taxawoon démb fi Sëriñ Bachiru doon waxe ci nekkiinu sëriñ bi ak way juróom Sëriñ Mor Anta Sali radiyallahu anhuma, di wax itam jëflante bu rafet ak teggin yu kawe yi nga xam ne moom la doon jëflante ak moom, ak sàmm gum doon sàmm bu baax ak way jur. Waaye wax it sëñ Mor itam wóolu gum ko wóolu woon lool ak fonk gum ko fonkoon ba ñëpp xam ko, ba tax mu mel ne wóolu wutoon ci moom kenn ku dul boppam, jiitaloon ko itam ci lépp. Ba ni nga xamee ne la Yàlla dogale sëriñ Mor làqu te lépp ci kanam sëriñ bi, gannaaw boo xamee ne dénk na ko njaboot gi, dénk ko gannaawam ngir mu bàyyil ko xel gannaawam, ànd ak xol bu sedd guy itam ci moom, ba ni mu génne àdduna ci bisub altine 29 ci weeru tamxarit ci atum 1294 ci gàddaay gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tolloog 21 décembre 1881. Foofu nag baax na tuuti ñu tontu fi laaj boo xam ne dana faral di am ñu koy faral di laaj, te lu mat a laaj la, ndax xam nañ ne sëriñ bi mook sëriñ Mor Jaara radiyallahu anhuma ñoo bokk lépp, te sëriñ Mor Jaara moo ko ëppi at di magam. Kon am na lu ci war a jaaxle, ndax ñu bari dañ naan nii ñu faral di nettalee, bu ñu nettali nekkam ak nekkuk sëriñ bi ak sëriñ Mor Anta Sali ba ca mujj ga, ba ca bañ koy jébbal boroomam ak xew-xew yi ca xew ak nuñ ko baaxoo xamee ñun ñëpp, foofu fépp day mel ne sëriñ Mor Jaara kenn du ko fi tudd, te mooy magam, ñu bokk lépp, war a doon kilifaam ci wàllu mageel. Kon loolu nu mu war a mën a demee, lu war a tax dëgg la, loolu lu ñu war a laaj la, ndax mën naa tax buñ ko xamut, mën naa tax nit sikk sàkk ci nettali yi, jàpp ne ñiy bind di wax wala ñiy nettali dañuy wax di yëkkati sëñ bi rek di gonfale, waaye ni ñu wax demewut noonu, ndax magam mënu faa nekk ba noppi lépp ñu jël ko rek sëf ko ko, mag ja moom mel ne doonut dara. Ba noppi ñu boole ko nettali ne sëñ Mor Jaara ku baax la woon, boroom xam-xam la woon, nii la tolloon, naa la tolloon, loolu mënta am. Leeral gi mooy sëñ Mor Jaara daa nekkutoon ak sëñ Mor Anta Sali waajuram. Sëñ Mor Jaara nijaayam la nekkaloon sëriñ bu soobe, moom la ko baayam joxoon, dog koo joxoon mu féeteeg moom. Loolu mooy li ci mat a xam. Nijaayam sëriñ bu soobe la ko sëñ Mor Anta Sali joxoon mu féeteeg moom. Bi sëñ Mor Anta Sali di làqu fekkewu ko, booba ñoom ña nga Saalum, ñibbiseeguñ ci réew mi, yeex na. Gannaaw bi la doog a ñëw moom. Loolu lu ci mat a xam la. Ba sëriñ Mor Anta Sali di jóge Saalum di fekke Lat Joor Kajoor, mooy niñ ko nettaloon barki démb, mujj mu doole barkat démb, sëñ Mor Jaara boobu moom maa nga fa des, ndax newoon naa leen sëriñ bi sax booba des na fa gannaaw sëñ Mor, des na fa lu war a toll ci 2 at wala lu ko ëpp, yoo xam ne ma nga des nekk Saalum di jàng ci baayam bu ndaw sëriñ Sàmba Tukulóor Ka. Dana am lu mu ci sëñ Basiir dana ko tudd, dana am lu mu tudd ci moom ca kanam. Ni ki noonu ba fa sëñ bi jógee itam di fekki baayam Saalum, di fekki baayam Kajoor, sëñ Mor Jaara moom foofu la way nekk, ndax loolaa doon digalam. Loolu moo waral xew-xew ya doon xew Kajoor ak yooyu yépp moom fekkewu ko, ndax boobu nekkul foofu, boobu ma nga ak nijaayam sëñ bu soobee ba bi sëñ Mor Anta Sali di làqu fekkewu ko. Loolu mooy li ko waral. Ginnaaw sëñ Mor Anta Sali la doog a ñëw. Sëñ bu soobee moomu di nijaayam te doonoon xarit sëñ Mor Anta Sali te jaxasoo woon ak moom di mbokkam loolu it, doonoon seeni at xaw a jege. Sëñ bu soobee it boo ko xoolee ci la jàlloon dañ ko ci doon tudd, waaye boo xoolee ci xew-xew yu mujj sëñ Mor Anta Sali yi doo dégg ñu tudd ko ci, ndax boobu moom it bokkuñ fuñ ne, boobu moom ma nga des Saalum.
Ma nga des Saalum. Ndax faaw ñu xam ne moom sëñ Mor Jaara, sëñ Mor Anta Sali mii, mën naa am bu fekkoonte ne bii Lat Joor sàkkuwutoon ci moom li mu sàkku ci moom ba ànd ak moom dem Kajoor, boo moytuwul Saalum lay des. Ndax boo xoolee famille ba yépp daanaka ña ci ëpp ña demoon ñu ci bari foofu lañ des, ñu ci bari foofu lañ des. Am na nag ñu ñëwaatoon, ñi jëkk a ñëw sañ si waan Mbàkke Bawol, ku ñëw sëñ Daam Seynabu ànd ak leen ci mag ñi, gannaaw bi ñuy ñëwaat di ñëwaat ba ni mu toll. Sëñ Bousso bi moom yeex naa dëppaat sax ñëwaat ci réew mi, jógee Saloum. Dem na ba sëñ Tuubaa woote mu nekk wéy nekk Saloum. Ba ni sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor ba dem Mbàkke Bawol, ba di fa jóge pour dem sanc Daaru Salaam, maanaam sëñ bi woote na lu man 3 at wala 4, sëñ Bousso bi doog a jóge Saloum ñëw. Bi sëñ bi bëgg a sanc Daaru Salaam la yónni Cheikh Ibra Fall mu dem jëli sëñ Bousso bi Saloum. Bi mu ñëwee kër gi sëñ bi dëkke woon da koo génn jox ko sëñ Bousso bi mu dëkke ko. Ba léegi mooy fee ñu denc sëñ Bousso bi ci armeel yi Bousso bi boo fa demee ci Mbàkke Bawol. Sëñ Bousso bi foofee mu dëkkoon moo doon këram. Kër googee cosaan kër sëñ Tuubaa la woon, waaye bi mu ñëwee sëñ bi daa génn kër gi jox ko kër gi dem sanc ji Daaru Salaam moom. Sëñ Bousso bi ci jàkkaam lañ ko denc tey. Léegi mu wax ne kon sëriñ bi gannaaw boo xam ne loolu lépp am na, mu taxaw taxawaayam yooyu nga xam ne moom la taxawu, ànd ak xam-xam bi ko Yàlla may, ànd ak itam dëgër gi mu dëgër ci diineem, ak it yitte ji ko nit ñi jox, fonk ko lool, bëggal ko seen bopp, ndax cellaange gi ñu gis ci moom ak jikko ju kawe ji gis ci moom ak diine ji gis ci moom. Ba noppi ànd ak loolu lépp, nit ñi moom niñ koy fonk fonk moom jàppewul boppam dara, gisul dara ci fonkeel gi ko nit ñi fonk, taxul mu jàppe boppam ku tollu fenn wala ku doon lenn. Yokk ak toroxlu diggam ak boroomam ak ku woyof diggam ak jaam yi suñ boroom yi. Mu daal di wax ne sëriñ bi nekk ci dëddu àdduna gu méttee méttee métti, boole ko xeex ak bakkanam, xeex bu metti itam, di teg boppam ay coono yu metti ci jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla. Te loolu muy def lépp it dara la ci jubluwut ngir wut ay maqaama ak ay daraja diggam ak boromam wala nangam ak nangam. Maanaam doonul koo xam ne li muy def dara lu dul Yàlla rax na ci la bëgg a wax, waaye Yàlla yi kese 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 rek a tax. Loolu wax ju kawe la, ndax bari na lu nit di def ci jaamu Yàlla, Yàlla taxut, Yàlla taxut. Am na yum ci bëgg ci ay njariñi àdduna ki daraja ki mbooloo ki alal ki yëf yëfaan. Bu boobaa nit ki jaamut Yàlla loolee muy wut lay jaamu, ndax bis bu ko wóoree ne du ko ca am da koy bax. Léeg-léeg it nit dana jaamu Yàlla waaye jaamuwut Yàlla mi Yàlla, waaye day jaamu Yàlla mu yor aw melokaanu sàngam. Moo tax su fenkee di wax ne bariwaa na koo xam ne jaamuwut Yàlla mi Yàlla, waaye Yàlla mi wërsëgale lay jaamu. Bariwaa na koo xam ne it jaamuwut Yàlla mi Yàlla, waaye Yàlla mi muccale lay jaamu. Ndax jaamu Yàlla gi lépp daa am lu mu teg bëtam rek loo xam ne moo ko tax di mooy yitteem. Am koo xam ne jaamuwut Yàlla ngir Yàlla, waaye Yàlla muy dugale àjjana lay jaamu. Bis bu ko Yàlla xamaloon ne ko àjjana far naa fa sa tur doo fa jaar, suba mu bàyyi lépp tàmbali def lu ko soob. Am na koo xam ne bis bu ko Yàlla ne woon wërsëg yi moom dagg naa ko ci sa kanam, dara dootu yegg si, keroog lay ba lépp def lu ko soob. Kon yooyu yëpp ay xeetu jaamu Yàlla la yoo xam ne ak des am na ci. Loolu day wane ne jaamu Yàlla ca niveau bu kawe ba loolu lu jafe la, te mooy jaamu Yàlla mi Yàlla rek, nga xam ne doo ci am lenn loo ci gendiku. Loolu la bëgg a wax. Daal di wax ne aw melokaanam ci diggam ak boroomam moom lu koy sun boroom yenkeewal la, defal ko ko, di jagleem, di lum ko defal, di lool daa am wàccaay wum waaj ci moom, am lum namm ci moom ëllëg, tax mu defal ko lii mu ko defal ngir mu teel a sóobu yoon wi nga xam ne moom la jaar. Daal di wax ne moo tax ca jamono jam tollee ci jël wird, daa di jël wirdu xaadir ci waajuram sëñ Mor Anta Sali. Ndax moom sëñ Mor Anta Sali ak nijaayam sëriñ, moom sëriñ bi nijaayam sëriñ bu soobee, ñoom ñaar ñëpp ay xaadir lañu woon, ci tarix xaadir lañ nekkoon.
Ñi doon seeni kilifa ci waa tarixa Xaadir mooy waa kër Cheikh Sidiya ca Mauritanie. Cheikh Sidiya mu mag nag la ñu wax. Cheikh Sidiya dafa am Cheikh Sidiya mu mag, bokkut ak Cheikh Sidiya mii jamononteeg Sëñ Tuubaa ci jamono. Loolu ñu bari dañ ciy juum. Cheikh Sidiya mii jamononteeg Sëñ Tuubaa ci jamono, nga xam ne biñ ko yóbboo Mauritanie nekk naa moom ab diir, moom la ñu faral di tudd gën koo miin. Maamam, waajuru waajuram mooy Cheikh Sidiya mu mag. Cheikh Sidiya moomee moo tërbiye wu ji woon ca Cheikh Sidi, waa kër Cheikh Sidi Muxtaar Kunti ca bu yàggoon, ñëw tasaare tarixa xaadiriya ci gox bi lu yaatoo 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 yaatoo. Moom Cheikh Sidiya mu mag moomee nag moo doon seen sëriñ ñoom Sëñ Mor Anta Sali ak Sëñ Busoobe. Gis nañ sax ab lettre boo xam ne doomi ndey Sëñ Mor Anta Sali muy Sëñ Sàmba Tukulóor Ka mi ma tuddoon léegi moo ko bind, di ab ijaasa, lijaasa boo xam daf ko bindaloon Sëñ Mor Anta Sali ci ndigalul waa kër Cheikh Sidiya. Ndax moom Sëñ Sàmba Tukulóor moom dongab Cheikh Sidiya la woon boo xam daa demoon Boutilimit ca Mauritanie, tarbiya wu ji Cheikh Sidiya. Boo fa demee ba léegi da nga fa fekk ak kër goo xam ne mooy kër ga Cheikh Sidiya mu mag dëkke woon. Kër googee Sëñ Sàmba Tukulóor Ka moo ko tabaxaloon, ba mu ko tabaxee ca la ko wàccee woon. Ba léegi kër gaa nga fa, ba léegi kër gaa nga fa. Kon foofu lañ bokkoon ci wàllu xaadir gi. Mu daal di wax ne ñoom ñaar kon foofu lañ bokkoon. Sëriñ bi it bi mu ko jëlee woy boole di ko jëfandikoo, ndax lépp werd wa ci alxuraan ak sunna rek la tënku, ci la tënku, ci la basé wu. Maanaam werd wa daraam génnul alxuraan ak sunna, ndax boo ca demoon la ca nekk lépp ay tudd Yàlla la yoo xam ne yii mi ngi ci alxuraan, yii mi ngi ci hadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon lu leer la, lu wér la loo xam ne daray bi daa amu ci. Daan na ca jamono jooju it mu def yitteem ji gën a mag ci dajale ay téere, téere xam-xam ak yër ko ngir jariñoo la ca ne. Ba tax ci as diggante su gàtt mu dajale lu bare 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 ci ay xeeti téere yu bokkul. Diggante bu gàtt, téere yu aju ci xam-xamu fiq, téere yu aju ci xam-xamu siira, muy jaar-jaar Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba ya, téere yu aju ci wàllu tasawuf, muy yoonu gaa yi Yàlla yu baax ya. Ci diggante boobu it la wëre ay tukki yu bare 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 ci Sénégal. Boo demee ci Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, nee na la ko tàmbalee Saalum ba Waalo, fépp la sëñ bi dem daanaka. Saalum ba Waalo mooy kon Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ak Jolof, moom ci dig-digal bi la nekk. Fépp la sëñ bi wër daanaka ci jamonoom ju njëkk, fu ne dem na fa. Moo tax réew mii moom ci dig-digal boobu bii néewaana fi ca jamono jooju kilifa gu mag gu ñu xam gu Sëñ Tuubaa dajalutoon ci jamono, wala kilifa gu mag gu ñu xam gu génn àdduna te sëñ bi demutoon ci barabam siyaare ji ko. Ndax noonu la ko Sëñ Mat Lamin waxee, Sëñ Basiiru noonu la ko waxee. Kum dégg muy boroom xam-xam dana dem ca moom, lu mën a jariñoo ci moom ci xam-xam mu jariñoo ko, lu mu fekk ci moom ci ay téere xam-xam yu mu amagul te soxla ko, mu mën a fexe ba am ko ak nu mu ko mën a amee. Niki noonu itam, képp kum dégg muy nitug Yàlla ku ñuy askane la wilaaya wala mbaax, fu mu ko mën a dégg dana dem siyaare ji ko. Bu dee kuy dund dana ko siyaare ji, bu demee lu mu mën a jariñoo ci moom ci wàllug Yàlla dana ko def, moo xam werdu wu muy jël ci moom la wala tur Yàlla wala lu mën a doon. Bu dee koo xam ne ku làqu la itam dana dem ca barabam, buñ ko xamee siyaare ji barab ba. Noonu la doon def. Moo tax bari na ay yu ñuy nettali ci histoire, daje na ak diw, daje na ak diw, daje na ak diw, wala fekk na diw dëkk sàngam wala nangam wala nangam, ca jamono yooyu la woon lu ci bari. Mu daal di loola sax am na ci yoo xam ne réer na, ndax am na ci yoo xam ne xaj na binduñ ko pour ñu nettali ko ba mën ci am càllalu wér mën naa jafe, waaye lu baree bari la woon. Mu daal di wax ne kon loolu lépp la ko la du doon yitteem mooy wut ay téere ci borom xam-xam yi ak dajeeg borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi, ziyaare leen ak jariñ ci ñoom ci wàllug Yàlla ak xam-xam, ak ña nga xam ne dañoo làqu mu siyaare seeni barab. Ba tax diggante bu gàtt mu am téere yu bare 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 yoo xam ne ci xeeti téere yi tasaaroo woon Sénégal dajale na ci lu bare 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 bare, ba dajale fi sax ay xeeti téere yoo xam ne tasaaroo wutoon ci réew mi, yombutoon a am. Gannaaw bi, bi mu demee Mauritanie it def fa lim def Sénégal, wër fa Demu fa ci benn barab. Loolu lu mat a xam la. Dafa dem ci ñu bari. Dem na fa ca waa kër Cheikh Sidiya moom ma tuddoon, nga xam ne ñoo doon ay sëriñ waaye juróom di ay kilifaam ca jamonoom moom it. Lu ko jiitu bindante nag Cheikh Sidiya ay lettres yu bari yoo xam ne ba léegi lettres yi boo demee Boutilimit, copie yu original yi da nga fay fekk. Original yi téere kayit yi ma nga fa ba tey, dara sikku ci. Mu wax ne kon foofa it mu wër fa ay wër yu yaatoo yaatoo yaatu, dem ci borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi, ku ne lu mën a jariñoo ci yow. Nee na ci diggante boobu it kilifa yi nekk ci tariixa yi tasawuf yi daje na ceeg ñu bare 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 bare, jël ci ñoom lu man ci aw yiw ak lu baax lu koy jariñ. Daan ne loolu nag mooy melokaanu ak doxiinu ñiy wut lu baax. Fépp fuñ gis lu baax wala fuñ ko njortu, danañ ko fa sàkku luñ man ngir jariñoo ko. Mu ne moom sëriñ bi it def na ko defin wu yaatu ba jariñoo ca lu bare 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 bari, jariñoo goo xam ne sax yaakaar su ne dana yomb. Waaye loolu lépp nag la ko sabab, la ko waral mooy ndax daa am lu Yàlla namm ci moom. Li Yàlla namm ci moom, namm mu war a doon ki nga xam ne géeji yiw yépp ak mbóoti Yàlla yeeg yépp ci moom lay daja si. Kooku faw balaa toog dana wër ba fu dara nekk mu dem fa dajale. Faw noonu lay def. Loolu nag dogalub Yàlla lay doon ci nit, moo xam nit ki xam na ko wala xamu ko, waaye dana ko def ba dana dajale lu bari laata muy toog. Daal di wax ne bi mu demee gànnaar bokk na ci ñam fa jële ci ñoom dara mooy kilifay tariqa chadiliya. Tariqa chadiliya ab tariqa la woon boo xam, tariqa la boo xam ne léegi bëreetul Sénégal, donte ne am na fi ba léegi ca côté Rosso Mauritanie boo ko demee am na ñu fa nekk ñoo xam ne moom ci tarixa bii lañ nekk ba tey, maa nga fay dox. Waaye boo ñëwee nag côté Kajoor ak Bawol ak jëm nii moom tasaarootul lool, waaye tarixa la bu fi amoon doole ay jamono, ca kilifa sax amoon nañ ci bokkoon. Mu wax ne dem na jël ca kilifa yooyee ca Mauritanie, kilifa tarixa chadiliya, mu jël ci ñoom seen wérd. Loolee boo demee ci Irwaa Nadim, Sëñ Mat Lamin Jóob leeral na, gën na koo leeral, wax ne Cheikh Baba Wuld Hamdi doonoon nitu Yàlla ku mag, di borom xam-xam, di wali yu mag, doonoon kilifa gu mag ci tarixa chadiliya ci jamono jooja. Ci moom la sëriñ bi jële wérdu chadili ca tukkeemu yàgg yooyee Sëñ Basiir di wax nii. Mu wax ne wérdu chadili it ni ko sëriñ bi nettale la boppam, jëfandikoo na ko 8 at, 8 at jëfandikoo na ko wérdu chadili. Daal di wax ne ginnaaw bi mu jël wérdu tijaan, jële ko itam ca seeni muqaddam, ñoom itam jëfandikoo na ko moom itam diir bu toll noonu wala sax lu ko ëpp, jëfandikoo na ko diir bu ab diir moom itam wérdu tijaan. Daal di wax ne jamono jooju it mu dajale fi lu bari ci taalif yi nit Yàlla yeeg borom xam-xam yi sufiyanke yi. Ci jël gi mu jël wérdu yi nag, mat naa leeral ne ñu bari dañuy jàpp ne sëñ bi daf koo jël jëlu, daa jël wirdu xaadir jëfandikoo ko nangami at bàyyi, jël wirdu saadiri jëfandikoo ko nangami at bàyyi, jël wirdu tijaan jëfandikoo ko nangami at bàyyi. Déedéet, da cee tollu jamono joo xam ne ñett yëpp la booleendoo di ko defandoo. Loolu la. Te loolu sëñ Tuubaa ko nettali boppam. Boo demee ci Irnaawul Adim, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na fa ne ku wóor a ko nettali na ko, sëñ Tuubaa ko wax ne ko ci njëlbéen bam boo yooree wirdu yooyu, saa yu waxtu wirdu daa jotaa, waxtu ñu war a wirdu ñetti wirdu yëpp, nee na bu ma toogee balaa maa jóg ñetti yëpp laa wirdu ba noppi doog a jóg. Loolu sëñ Tuubaa ko nettali boppam. Kon noonu la demee, waaye doonul ne daa jël bii ba caag mu bàyyi ko, jël bee ba caag mu bàyyi ko, déedéet. Ndax loolu sëñ Basiiru sax ca kanam dana wax ne loolu moom ak at yi sëñ bi wax ne jëfandikoo nag ko, bu doon loolu du mën a doon loo xam ne day toftaloo nii, ndax kon at yi du fi xaj, day bari. Kon li am mooy daa tollu jamono joo xam ne mooy ci jamonoy sëñ Mor, wirdu xaadir rekk la yoroon doon ko jëfandikoo, dooliwu ci woon waneen ci liñ xam. Gannaaw bi bi mu defee tukkeem yooyu mu doon tukki, ca la demee ba jël wirdu saadili yi dolli ca. Gannaaw bi mu dolliwaat ci wirdu tijaan boole ca, boole ñett yëpp nag di ko jëfandikoo ci jenn jamono joo xam ne mujj na ñett yëpp lay bokk di ko jëfandikoo, noonu mu ko waxale boppam. Wirdu.
Wirdu Xaadir kon leer na ki mu ko jëlee, waajuram la sëñ Mor Anta Sali. Ginnaaw bi yeesal na ko ci ñu bari, yeesal na ko ci maam As Kamara ca Ndar ak ñeneen ak ñeneen, ba dem Mauritanie yeesal ko ci waa kër Cheikh Sidiya ci seen jëmm. Boo demee ca Nafaxaat Miskiya sax, Alawi day nettal ne sëriñ bi bi mu ko demee Mauritanie di ko yeesalaat Cheikh Sidiya, Cheikh Sidiya dane ko: xanaa kay lii moom da ngaa bëgg lu baax ak kii rek, waaye yow kenn waru la ko yeesalal, koo ko yeesalul waru la ko yeesalal yow. Wirdu Saadili itam, ni ko sëñ Mat Lamin waxee ca Irwa u Nadim, ma ngi ko jëlee ci Cheikh Babul Hamdi, kon moom it lu leer la. Léegi wirdu Tijaan nag mooy boo xam ne ba fii ñu koy waxee moom xamaguñ ci kum ko jëlee ci firnde, donte ne am na ci ñuy wax ne mi ngi ko jëlee ci Sëriñ Njoogu Mati Ñang. Njoogu Mati maam ju yàgg la, maam la ci sëñ bi, wala nga ne bàyyi la ci moom, wala nijaay. Njoogu Mati yoroon tariqa tijaaniya, waaye ba tey amaguma firnde juy saxal ne ci moom la ko jëlee ci lu wér, ndax loolu laaj na ami firnde. Du doon loo xam dañ naan rek ci diw la jëlee nangam rek ñu ne waaw. Loolu moom ki koy mën a wax ñu jàpp ko mooy sëñ Mat Lamin Jóob ak sëñ Basiru, ñoom ñi nga xam ne dañoo fekkee Sëñ Tuubaa muy wax ñuy dégg, ñañu jëlee ci ñoom it ñu jëlee ci Sëñ Tuubaa la ñu doon. Waaye du doon am Issa Gueye moo xam ne mën naa am sa digg ak sëñ bi nangam nit a fi jaar, Yàlla xam, Yàlla xam lu nekk mën a caarax. Waaye li gën a jamtal mooy ne nii ko sëñ Basiru waxe moom dañ ciy dégg ne Mauritanie la jële wéru Tijaan, lu mën a xew ca jamono jooja. Mu daal di ciy teg ne jamono jooju la dajale lu bari ci téere yi nit Yàlla yooyu, lu mel ne taalif yi Cheikh Sidi Muxtar Kunti mi ma waxoon léegi ak doomam Cheikh Mouhamadou Khalifa, taalif yu bari yuñ taalif ci tarixa ti qadiriya. Daan ne te waxoon naa la ci gannaaw ne la mooy wérdu yu mu njëkk a jël ci wérdu yi tarixa qadiriya, seen taalif yañ ca taalif ak yañ taalif ci tasawuf rek mu dajale ca lu bari. Niki noonu it taalif yi nga xam ne moom la kilifa yi tarixa chadiliya taalif ak seen dog yi tudd Yàlla yi ñu doon dajale di ko taalif, niki noonu itam mu dajale ci lu bare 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 bare. Ne lu mel ne téere yi borom xam-xam bu mag ba Ibnu Abbad, nga xam ne sufiyanke bu mag la, dëkkoon Égypte, dëkkoon Maroc, taalif lu bare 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 ci ay téere ci tasawuf. Ak ku mel ne Cheikh Ahmad Zarruq, moom itam noonu ci kàngami sufiyanke la bokk, taalif lu bari. Ak Ibnu Ataillahi Sakandari, dëkkoon Égypte. Ñii ñépp, rawatina ñaar ñu mujj ñi, bari na lool ku miin mbind Sëriñ Tuubaa yi, rawatina ndénkaan yi ak téere xam-xam yi, da nga dajeek seeni tur lu bari mu leen di tudd, muy Zarruq ak Ibnu Ataillah. Mu daal di wax ne niki noonu itam téere tarixa tijaaniya, lu mel ne Jawahirul Maani bu Seydi Ali Harazim Barrada, nga xam ne ci dunduk Cheikh Ahmad Tijaani lañ ko taalif, ak luñ jëlee ci moom ci ay xam-xam ak i leeral ak i njàngale, ak itam tarixa tijaaniya ak sart ak la ca aju. Niki noonu itam Rimaax bu Cheikh Omar Fouti Taal radiyallahu anhu, ak Al Jaysh bu Mouhamadou Saghir ak Tichiti, ab Mauritanien la woon, doonoon kàngam ci tarixa tijaaniya, ak Bughyatul Mustafid bu Seydi Arabi Ibnu Saih, doon ab marocain moom it di kàngam lu mag ci tarixa ba. Mu ne ak téere yi ñu taalif ci seen wérdee itam ak ci tasawuf, ak yeneen xeeti téere sax yu gànjaru, yu am solo, yu valeur yoo xam ne ñeneen i borom xam-xam ñoo ko taalif ci ñu jege woon gox bii, rawatina fu mel ne Mauritanie. Ne ku mel ne Cheikh Mouhamadou Yadali, nga xam ne ci tarixa Chadiliya la nekkoon moom it, ad-Daymaani yi, nga xam ne téereem bi mu taalifoon tudde ko xaatimatu tasawuf, moom la sëriñ bi jël way ko, dolli ca lu bare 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 bari, tudde ko Masalikul Jinaan. Niki noonu it Ibnu Muttali, Mouhamadou Fall Ibnu Muttali, bokkoon ci tarixa Chadiliya moom it, ay téereem yi mu taalifoon, ak ña leen jiitu woon sax nag ca sufiyanke yu yàgg yaa yàgg yàgg yàgg, ña nga xam ne yoonu sufiyanke ñoo ci njëkk a bind, ñoo ci njëkk a leeral, ne ku mel ne Abu Talibul Makki, borom Xuutul Xulub, ak Almadxal bu Ibnul Xaaj, moom it di borom xam-xam bu yàgg-yàgg, ak Ihya Ulumuddin bu Imam Ghazali radiyallahu anhu, ak xeeti téere yi nga xam ne dañ caa dajale ay nettali ak i wax yuñ jële ci ku mel ne Imam Junayd mu yàgg moomee nga xam ne ku yàgg-yàgg la, ak sëriñam ba Sirriya Saqati, Ak Maaruful Karxi, sëriñu sëriñam, ak Cheikh Abu Yazid al Bastami, ak lenn ci kàngam yi nga xam ne ñoom la Imam Qushayri yi tudd ci téeréem ba di Ar-Risala, ak Abu Nuaym al Asfahani, ñenn ca kilifa yam tudd ca téeréem boobee di Hilyatul Awliya. Kon lii mu la tudd dong lim la bu bari ciy téere, ak la ca dolli ko leneen lu kenn xamu nu mu toll. Kon téere yu bare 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 la. Mu daal di wax ne téere yi yëpp it nag mu boole ko yër ko, maanaam deful nii ñuy def dajale kaggu gu rëy ñëpp di ko yéem te benn téere dong doo ko ci liir ba mat, waaye lépp da ko boole yër ko ànd ak yitte ju kawe, boole ko itam jublu Yàlla gu kawe gi mu jublu Yàlla ak yéeneem ju dëggu ju sell ji mu am, ba bi mu yëree téere yi mu mel ne lu bari ca lam soxla woon sax da ko caa fekk. Mu daal di wax ne loola nag def ci moom ak yokku ci ak dogu diggam ak boroomam ak wan gannaaw mbindeef yi ak jublu Yàlla. Gis nga téere yii mu tudd nii ci gannaaw, lii gën a firnde lii mu wax, boo xoolee day mel ne téere yi jamono yi nga xam ne ci la ko sëriñ bi dajale, def tukkeem yooyee, wëram yooyee ba noppi, wala wër yu jëkk ya, ba mu noppee ba dajale ci téere yi mu wax te tudd leen, tudd seeni kilifa ak ña ko taalif, ba mu ko yëree ba noppi mën ngaa wax ne ca la taalifee Masaalikul Jinaan bi ma doon wax léegi. Léegi Masaalikul Jinaan nag lu yéeme la ci sëñ bi def, ndax dafa jël xel ñi gën a yaatu, nit ñi gën ko mën a jàng, gën ko mën a jëfandikoo. Moo tax boo xoolee fii téere yi Cheikh Mouhamadou Bachir tudd, tasawuf xam nga daa am ay ngir ci biiram. Biir tasawuf ay ngir daf cee am, li mu amee ci fiq, am ci tawxiid, am ci lépp. Boo xoolee, boo dajalee, da ngay gis ne kon sëriñ bi ngiri tasawuf yi yëpp daa yër seeni téere, xam ko, tànn ci ngir bi muy jaar mu xam ko, teg ci tànkam, ba noppi jël lépp nag synthétiser ko, dajale ko, tënk ko ci Masaalikul Jinaan. Maanaam téere bi Masaalik, loolu bokk na ci li wane solo si téere bi am, ndax dafa mel ne, te wax na ko ci njëlbeen ga, ne lii may taalif nii muy tasawuf, ñu baax ñu kàngam ya fi jiitu woon taalif nañ ci ay téere yu yaatoo yaatoo yaatu, waaye nit ñi dem na ba maasuk tey dañoo wan gannaaw téere yooyu, nangatuñ koo xool, nangatuñ koo jàng, ndax daa gudd, daa gudd. Xam nga téere boo xam ne day doon ay xaaji xaaj, neexut a jàng, loolu yitte ju ko jàng nit ñi amatuñ ko. Léegi mu ne kon moo tax ma jël lépp tënkal la ko, dajale la ko fii. Kon moo tax Masalik doon téere boo xam ne daa tënk tasawuf ci gàttal, fi nit ki war a jaar ak li mu war a xam ngir mën a sóobu yoonu Yàlla ba mën a am ngërëmul Yàlla. La ca ëpp solo da koo jël dëxañ ko ci moom, teg ko ci, ba bu ko nit ki jàngee te dégg ko te góorgóorlu ci jëfe ko dëgg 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 jëfe, amul sikk ne dana am ngërëmul borom. Jafe-jafe bi nag fi mu nekk moom nekkul sax ci dégg gi, ndax téere ba leer na, waaye jafe-jafe bi mi ngi nekk ci jëfe gi, fi la jafe bi mu nekk. Léegi mu wax ne bi nga xamee ne nag dajale na yii yëpp, boole ko pas-pasam boobu ak dogom googu mu am, gën a sóobu yoonu boroomam, gën a wan gannaaw nit ñi, tàmbali nag di def xalwatum yàgg yooyu mu doon def. Nga xam ne léegi beru gi mu beroog nekk gi mu nekk ci ay àll doyatu ko, waaye léegi day génn sax far fi mu ne di dugg ci àll boo xam ne du fa nekk ak kenn. Loolu feeñ na ci ba mu nekkee Mbàkke Bawol. Nekk ba mu nekkee Mbàkke, dafa ba mu fa njëkk ñëwee dafa sanc ay kër yu bokkut, sanc na fee, jóge fa tuxu sanc fee. Fa mujjoon a sanc nga xam ne moom la mu jox Sëñ bu soobe, foofa daanaka daa génnoon dëkk bi, xaw koo daan tuuti. Waaye foofa sax la mu doon niru niru fu wéet doyu ko, nga xam ne moom kër gu ne cundum la, moo dongee rek fa ne. Doy ko teewut day génnaat di dem fu gën a beru. Moo tax nam daan def mooy kër gi moom guddi ba guddi la fi nekk, guddi ba guddi la fi nekk. Fajar Lay génn kër gi bu jullee ba noppi dem ci biir àll bi. Ci la daan ñëwee fee ca fee Mbusoobe nekk tey. Boo demee ca Mbusoobe ca Mbàkke Bawol, ca gannaaw gendarmerie bi, jumaa ja fa nekk, jumaa jooju jumaay Masaalikul Jinaan la tudd. Ndax boo ko demee, garab gi nga xam ne ci lañu wax ne ci la sëñ bi daan yóoru bi mu taalif Masaalikul Jinaan, garab ga ma nga fa ba tey. Foofa la daan xëy di ànd ak sëñ Mbàkke Buso di fa ñëw. Te loola boo xoolee diggante foofu garab gi ne ak kër gam dëkkoon fa mu nekk, da nga xam ne ab distance la. Rawatina ni ko sëñ Mbàkke Buso nettalee, nga xam ne gannaaw jullit suba lañ daan jóge ca kër ga, jaar aw yoon wu gudd mel ne aw teg gi, ba bu ñu yegg si fii ci garab gi nekk day tolloog jant bi fenk. Foofa lay nekk, yendu fa ak moom, yendu fa, yendu fa ba gannaaw bu yegg si ci kër gi day fekk jant weesu, ab jant dootu yegg si kër gi ci jant. Ba mu fa jógee dem sanc Daru Salaam, yokk ko far ba ca la mujjee woon far def lu gën a rëy loolu lépp, mooy léeg-léeg mu ne meng ci àll bi diir bu yàgg boo xam ne dana am 15 fan yoo xam ne du jaar ci kër gi, kenn du gis. Te buy dem mbubb mi mu sol lay sol, yor satal ak ndoxam, yor ay yenn ci téere yam soxla ak yooyu, jeex na, dugg ci àll bi. Léeg-léeg dana nekk ci àll bi noonu 15 fan yoo xam ne kenn du xam fu mu ne. Bu demee ba yàgg, donga yi ñooy jël ay yére, yo wut ndox, yor ay yat, ñoom itam topp àll bi di wër rek, fu ñu daje ak moom dañuy dugg àll bi di wër rek, kenn du xam fu mu ne. Léegi bu ñu dugg àll bi di wër, léeg-léeg ñu dugg dédd boo xam ne dañuy tàmbali bu ñuy dox di dem, salaan yi ñu romb ak kii yi dañuy fàq ngir bu ñu noppee xamaat yoon wi ñuy jaar. Léeg-léeg ñu dem a dem ba yem ci moom rek, seen ko ci barab sàngam. Buñ ko séenee dànd ko ne tekk yëglu ba mu wax leen yegg si, ñu yegg si. Bu ñu yeggsee nuyoog moom, yëkkati yére yu set yi ñu indi jox ko, mu summi yim soloon jox leen yi, ñu raxasal ko bopp bi, joxaat ko ndox, delluwaat bàyyi ko ci àllam. Noonu dunde na ko ab diir ba ni nga xamee ne ni la Tuubaa di feeñe, loolu lépp ci anam googu la nekkoon. Kon loolu lépp yitteem ju kawe ak bëgg yàllaam ak dëddoom lu dul sunu borom tabaaraka wa taala ak teg boppam dundin wu metti woo xam ne lépp ngir not bakkanam rek la. Nee na boole koog waxtu woo ko fekk bëccëg day woor, guddi yëpp itam da koy taxaw, aw làmmiñam du jóg mukk ci tudd yàlla, ci jàng alxuraan wala tudd yàlla ci yeneen xeet tudd yàlla yi des yëpp, guddeeg bëccëg du ci jóg benn jamono. Yitteem it di jenn, xemmemteefam ak jubluwaayam di jenn, te mooy ngërëmul sunu borom ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam lool, bëgg goo xam ne foo ko takk weesu na ko ci taraay. Waxtoom bépp mi ngi koy def ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di bind di ko tagg ak di ko bàkk ak di feeñal ay jalooreem ak i ngëneelam ak wàccuwaayam. Mu daal di wax ne nag dogu gu mag gii mu dogu nag ak yitte ju kawe ji mu am ci diggam ak boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara waralu ko lu dul day jëmm joo xam ne yàlla daf koo waajal ngir boppam. Day koo xam ne moom noonu la ko yàlla waajalee. Suñ borom bi mu koy bind daf koo waajal ngir boppam, ngir muy koo xam ne du ko séq ak kenn, du ko bokk ak kenn. Gannaaw bi nga xamee ne nag jaar na fi mu jaar ci wut yàlla, jaare ko ci yoonu gaay yàlla yi, ba sëriñ si yoroon tarixa yeeg yoonu yàlla yi, mu jaar ca loxo yam ca jaar ba lañ doon wut lépp, lam ca doon wut lépp mu am ko ca, wala boog lañ ca doon mën a am lépp mu am ko ca, lañ yoroon lépp itam ci tedd ngaa ko kawe mu am ko. Waaye nag taxut yitteem yam foofu, ndax ginnaaw boo xamante ne bii ne yegg na ci daye boobu, dafa mel ne loolu daf koo yokk aw mar ci bëgg yàlla. Tax boo ko doon misaal da nga naan loolu mu doon def lépp ay déeg la ko jàppe ak ay barab yu ay xoot-xooti ndox nekk. Loolu nag ku yor mar wutal ne wi mu am ci yàlla, loolu moo ko màndal. Kon faw dana yëkkati yitteem yokk ko ngir jëm ca la ca gannaaw loola. Mu ne loolu nag Day wane yitte ju kawe, ndax jamono jooju sëriñ bi am yitte ju kawe ji mu am, booba ñi gënoon di baax ci nit ñi sax di am yitte ju kawe, seen yitte fi mu doon yem mooy bokk ci tariqa boo xam ne da ngay fexe ba xam silsila bi la boole ci tariqa bi, mooy càllala gi. Fexe ba xam ne diw sàngam mii ma koy jox ci diw la ko jële, ci diw la ko jële, ci diw la ko jële, di lima lima lim ba mu yegg ca borom tarixa ba, ta nga jàpp ne am na ndigal ci joxe ko boole ci. Loolu la moo doon yitte ji gën a kawe, ak it góorgóorlu ci sart ya tarixa bay wax nga jëm caa tënk pour matal ko. Waaye yitte yi nag, yitte yi aj sa bopp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jéggi lii moom, yitte jooj daa mel ne taxutoon ñu am ko, ndax dafa mel ne luñ jàppoon ne xawta mën a nekk la. Moo tax mu daal di ciy teg ne moom sëriñ bi nag yitte ju kawe ju rëy jooju la amoon, yitte yi xam ne gannaaw bi mu jàngee ba xam li mu xam, dox dox bii mu dox ba yegsi fi mu yegsi, yitteem daa war a gën a kawe ba nga xam ne day am lu weesu lii nga xam ne fi la tolloo. Mu daal di wax ne loolu nag day wane bindiin wi ko Yàlla bind rek moom sëriñ bi radiyallahu anhu, ndax mbindiin wi ko Yàlla binde moo Yàlla daf koo bind muy koo xam ne Yàlla rek la xam, Yàlla dong it la bëgg, Yàlla dong itam mooy xememteefam. Xamut lu dul Yàlla, bëggut lu dul Yàlla, gisut lu dul Yàlla, dara lu dul Yàlla itam tegewul ci kanamam. Kon day ku Yàllaa ci léppam, ci waxin koo xam ne léppam Yàlla yi kese rek la. Daa di wax ne wéetal Yàlla, wéetal Yàlla ak féetewoo ko, bu doon ak garab danga naan ci biir xolom bi la sax, ci xolom bi la sax. Day mbindiin woo xam ne noonu la ko Yàlla binde ca cosaan, noonu la feeñe jamono, noonu la mel. Musta jaar ci lu dul loolu, musta xam lu dul loolu, musta doxi doxin wu dul loolu. Mu daal di wax ne am itam laneen lu ci mat a xam mooy nag donte ne nii la ko Yàlla binde, lii mooy cosaanu mbindiinam, mooy li mu fi ñëwaale jamono. Waaye sunu boroom daa am nu mu baaxoo doxee ci ay dogalam, mooy mbir yi daf koo baaxoo wutal ay sabab, te lu nit bëgg a wut lu nekk da ngay jaar ca sabab sa koy maye ba yegg ca. Looloo tax sóobu yoonu Yàlla itam, wala am cër yu kawe ya gaay Yàlla ya am itam, daa amu yoon woo xam ne faw ku ko bëgg faw nga nangoo sóobu yoon wa jaar ca. Daan ne loolu moo waral sóobu yoon wi lu munta ñàkk la, donte ne bi muy ñëw dafay indaale moom ak mayam, maanaam ni ko Yàlla binde mu di may boromam ci moom, moom da ko fay indaale jamono bi muy ñëw da ko indaale. Waaye faw gannaaw jaar ci yoon wi moom sóobu ko mënta ñàkk, faw mu jaar ci sóobu ko ba yeggaat fa mu jëm, maanaam yeggaat fa mu jóge woon ci waxin. Mu daal di wax ne looloo tax mu sóobu ko, roye ko sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Daan na nag ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki gën ci li Yàlla bind. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gënul ci nit ñi rek, waaye li Yàlla bind lépp moo ci gën, nit ak malaaka ak jinne ak lu mu mën a doon, maanaam lu dul Yàlla moo la gën mu jeex. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom yi fi mu jaaroon mooy fan? Mooy Seydina Jibril la ko Yàlla joxoñ mu topp ci gannaawam. Te boo demee ci Alxuraan su borom junj na ay barab joxoñ bu mu ko joxoñ maamam Seydina Ibrahim, toppal yoonu sa baay wala sa maam Ibrahim. Mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu la jaaroon ak Seydina Jibril. Loolu feeñ na ci ay barab, feeñ na ci lu mel ne julli mii ak la ko jiitu sax mooy ci rañaan gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko suñ borom woowee moo rañaan jóge Makka dem Madina, Seydina Jibril la àndal. Ba mu fa jógee itam, jóge dama juum ma naan jóge Makka jëm Madina, jóge Makka jëm Baytul Maqdis la bëgg a wax. Ba mu demee ba Baytul Maqdis it suñ borom di ko yéegee asamaan, Seydina Jibril la àndal. Maanaam dafa mel ne moo ko doon wanu yoon. Te moo ne Seydina Jibril ak wàccuwaay bu kawe bi mu am bépp tollu di yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii, du ci xam-xam, du ci daraja, Du ci ngëneel, du ci dara. Waaye ànd ak loolu moom la ko Yàlla wax na ko mu topp ci gannaawam mu di ko wan. Ba loola jàllee it, julli mi nga xam ne moo ëpp doole ci li ñuy def ci lislaam, ba ko suñ borom joxe yonent bi alayhi salaatu salaam ci guddi rañaan googee, ba mu xëyee ñëw, Seydina Jibril la ko yónnee, moo ko yoon ni mu koy defee. Te bu sooboon Yàlla mu xamal ko yonent bi alayhi salaatu salaam na mu ko xamale Seydina Jibril, waaye moom la yabal ba waxtu tisbaar jotee mu ñëw jiite ko, ba takkusaan jotee mu ñëw jiitewaat ko, jiite ko ba waxtu yëpp mu xam lii nii la, lii nii la, lii nii la. Te loolu Seydina Jibril Yàlla ko xamal, bu ko sooboon mu xamal ko yonent bi alayhi salaatu salaam directement ni mu ko xamalee moom mee, waaye teewul mu wutal ko kum jaar, jiital kooko ci kanamam, donte ne yonent bi ko féete kaw ci lépp. Loolu nag mu ne kon jiital gi firéwut ak gën wala ëpp daraja wala ëpp dayo wala ëpp cër, waaye loolu dogalub Yàlla lu Yàlla baaxoo di dogale ci ay mbiram bu ko soobee. Kon moo tax sëriñ bi jaar gim jaar ci tariixa yim jaar ak mboorum sëriñ si fi jaaroon ak tudd Yàlla yi ñu daan def ak yépp, li ko sabab mooy day yoon woo xam ne nii la baaxoo, faww yegg ca daraja yenn yi moom ca sa borom, faww nga jaar ci yoon wi gaa yi jaaroon ba yegg fa. Boo doonee ku Yàlla indaale ak sëb cër itam, du tee faww yoon wi moom da nga ci jaaraat, da nga jógewaat fa nga nekkoon ca kaw, wàccaat ba ci suuf, jaaraat yoon wi, mel ne ku koy apprenti wu ba yeggaat fa nga yeggaat ca kaw, jéggi ko jéego par jéego ba yeggaat ca kaw. Mu daal di ciy wax ne waaye nag fi wuute gi nekk rek, xam nga sufiyanke dañuy wax ne sunu borom tabaaraka wa taala kenn du yegg ci moom lu may ne jës bu moo la yeggale ci moom, maanaam sóobu yoonu Yàlla. Loolu moom sabab la bu nit ki jëfandikoo, waaye yegg ci sunu borom moom faw nit ki Yàllaa koy xëccal boppam, waaye kenn ku yegg ci jëfam amut, ku ay jëfam di mën a yeggale du am. Léegi nag coobareel suñu borom loolu nga xam ne ci la lay xëcce nag, xëccal la boppam, ndax séen na la nga nekk ca yoon wa di ñot ñotee ko jóg ko daanu, lu ne nga di ko def, xir lool ci yegsi, mu jekki-jekki rek sëqal la boppam teg la ci fii. Loolu it suñu borom ci coobareem da koy defalub jaam te ñëwagut sax ci àdduna bay jaar ci yoon wi di jóg ko daanoo ko fakk taloo ko jóg, moo ko yëkkati boppam rek tegal ko boppam ca teguwaay ba. Loolu yi nag la ko suñu borom defal. Loolu nag ku ko suñ borom defal ngir cofeel gu suñ borom am ci yow ak cër bu mu la jox, du tee faw nag boo ñëwee àdduna it nga sóobuwaat jaaraat ci yoonu gaa yi di doxaat ay jéego ba yeggaat ca yegguwaay ba. Léegi fa wuute ngay amee rek nag mooy ki am loolu moom jóge ci kaw wàccaat ci suuf di joxaat yoon wi jëmaat ca kaw mooy gën a gaaw ab dox ki nga xam ne moom mus ta dem ca kaw, ci suuf la tàmbalee rek di ñot ñoti ngir jëm kaw, moo koy gën a gaaw ab jéego fuuf. Loolu nag feeñ na ci sëñ bi ci lu bare bare bare, am na ci loo xam ne ci biir ca kanam dana ko leeral, dana ko juñ ci ay barab. Mu daal di wax ne ndax li tax mu koy gën a gaaw mooy ndax kii moom buy jëf daa fekk ànd ak ne am na leer gu suñ boroom dëxëñ ci moom. Leer gi suñ boroom dëxëñ ci moom ak wàccaay wi mu ko waajal ak lam def ca moom moo tax ab jéego mooy gën a gaaw fuuf, doo ko mën a misaal. Bu sëñ bi wax tawaytu tariqal xawmi waxtamtidaahihi, loolu bokk na ci li koy firndeel. Waaye ci pratique, ci jëf, xaj na loolu moom daañu wut beneen bis buñ ko gën a leerale. Maanaam boo ko doon seet xool, dégg ko sax day xaw a jafe léeg-léeg, ndax gaawaay bi jéggi na dayoo, gaawaay bi jéggi na dayoo. Lees doon dox ci genn wàllug dund mën na koo dox ci lu matum at, ay diggante yu gàtt. Fii mu toll fi tey, balaa mat at ca déwén sa nga dégg mu tollaat fu kawe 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 foo xam ne xel mënu koo xalaat. Loolu moo waral ba diggante bu gàtt a gàtt rek mu jaar fi mu fi jaar ba am fi lim fi am. Xam naa dañu taxaw foofu, boo ëllëgee ñu yeggale insha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.